Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen béggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, maanaam di bës ci baaraam bi, pouce bi, dafay tax vidéo bi viral ba ku nekk mën cee jot. Bu leen fàtte tamit di ko partager, waaye tamit di ko commenter, dina ci am solo loolu. Comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Ñu wax ci plainte bi nga xamante ni Justin Correa di directeur CICES plainte na ko ki nga xamante ni moom mooy Badara Gadiaga, ñu gën ko xam ci Pa Gulu Gulu, moom mi nga xamante ni nee na yoo yaay chroniqueur la, te chroniqueur nekk genre journalistique, nga xam ne da ngay am loo xam ne sa xam-xam dafay màcc jëm ci wàllu woowu, maanaam da ngay spécialisé wu ci dara wala nga am ci expérience. Te soo koy def tamit da nga war di tëddee njaaxaanaay, maanaam di équilibré, li ñuy tuddee impartialité. Noonu nga war a mel te noonu nga war a jëfee. Waaye gis nañ ne moom dafa nekk en complicité ak waa TFM, rawatina ak émission boobu di jàkkaarloo, ñu indi ko fa comme ni ñu indee woon Birima foofu, mu ciblé Ousmane Sonko, di acharné wu ci kawam, di ko saaga, di ko xas. Te Ousmane Sonko moo ko gën, gën ku ko gën. Li tax ma ne Ousmane Sonko moo ko gën, Yàlla moo wax ci Alxuraan ne: yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla def na yéen nit ñi dama leen a bind góor ak jigéen, ay xeet ak ay famille, ngir ngeen xamante, waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Jàpp nañ ne Ousmane Sonko moo ko gën a ragal Yàlla, te teg nañ ci suñu bët ci ay actes yoo xam ne posé na ko. Bi mu waree jàng, jàng na, dem def concours ENA, génn nekk inspecteur des impôts et domaines, servir réewam, di contrôler ay entreprises yu ngand yoo xam ne mënoon nañ ko ger. Mu am ay tentatives de corruption yu bari yoo xamante ni daf ko bañ, te am na ay moromam yu bari yoo xam ne ils se sont enrichis illicitement ci xaalisu réew mi ak xaalisu ger, mais moom mu préféré ànd ak ay nitam créer parti, dem à la conquête du pouvoir ngir ñaawteef yi nga xamante ni ak malversation ak mauvaise gouvernance bi nga xamante ni yàgg na am depuis 1960, wàllu corruption yeeg yeneen ak yeneen, mu mën kaa xeex. Te ci loolu lañ nekk léegi nag. Koo xam ne tekkiwul dara, BFEM sax amu ko, moom mooy toog ci télé bi di dal ci kawam, di ko saaga, te kooku xaajul bay nekk moromam ci domaine yëpp. Du moromam ci wàllu jaamu Yàlla, du moromam ci wàllu jub, du moromam ci wàllu xam-xam, du moromam ci wàllu parcours, du moromam ci wàllu popularité. Xam naa ne toog sax di ko tëkkale ak Ousmane, loolu yàpp sax Ousmane la quoi. Mu toog di ko xas chaque jour parce que dafa am ay politiciens yoo xamante ni ils sont pas courageux, ñoo nekk ci gannaawam di ko fay, di ko neexal xaalis ngir muy dal ci kaw Ousmane Sonko, te tegu ko ci dara lu dul reewaande ak xamadi ak insolence. Yow koo xam ne dangaa trafiqué diplôme jàmbur, jël BFEM boo xamante ni danga ne yow am nga ko 1998 ca Blaise Diagne, ñu ne poste bi kat képp koo xamante ni da nga bëgg a postuler pour occuper ko, il faut nga am minimum le BFM. Moom mu ñëw jël numéro BFM boo xamante ni ki ko moom Kolda la dëkk, ca lycée Alpha Molo Baldé. Mu ñëw ne moom moo moom diplôme boobu, te diplôme boobu moomu ko. Loolu faux et usage de faux la ak détournement de deniers publics, parce que critères yi ñu waxoon ne mooy tax nga am poste boobu ca CICES, critères yooyu nekkul ci moom. Dafa ñëw fen ne moom am na BFEM, te BFEM mu jàmbur la jël, def usurpation de fonction. Kon kooku bu ñu demee ba mu toog ci plateau télévisé, télévision bu mel ni TFM, ay professionnel nekk fa, ñu ne moom mooy seen chroniqueur, mu nekk fu ne dafay joxe ay leçons de morale, di jéem a jox ay leçons ñoo xam ne ñoo ko dàq jàng, duñ moromam. Xam nga tey yow nit, bala nga kaa jox ay leçons dafay fekk nga tane ko, nga am ci loo spécialisé, wala nga am loo am expérience, wala nga am sax loo leen ëppale, loo leen mën a dolli. Waaye yow ci wàllu éthique ak déontologie ñooñu ñoo la ko ëppale, ci wàllu moral ñooñu ñoo la ko ëppale, nga toog ni da ngay opposé wu Au lieu que nga ne man ci parti bii laa bokk, APR la bokk léegi ginnaaw bu mu jógee réew ma, ndax APR ak réew mi benn la rek, 6 ak 9 la, sotti ci ak def ci. Te nee na woon dafa démissionné réew mi, waaye mujj gi gis nañ ne APR la gën a jege, dem ci ñi dàqoon a saaga Ousmane Sonko, ñu daan jël ay xale di leen jox 10 millions pour ñu dem ne dañuy jënd ji benn clé boo xamante ni nee nañ vidéo yu doy waar yu Ousmane Sonko moo ci nekk, teg ko ci ay fen ak ay kàcc, muy Lat Diop. Kooku la xaritool, muy jël xaalis di ko jox. Xaritoog ñeneen ñoo xamante ni ay nit ñoo xamante ni duñ ay exemple, amuñ benn valeur, mu toog di revendiquer xaritoom ak ñooñu ne ñooñu ay xaritam lañ. Mu dem ba ki nga xam ne c'est le plus grand traître de l'histoire de la scène politique sénégalaise, muy Barthélémy Dias, ñu gis ko muy affiché wu ak moom ak Bougane Gueye Dany, di daje ak ñoom Paris, di toog di waxtaan, ñi koy sant pour muy saaga Ousmane Sonko, di dal ci kawam, parce que ñoom amuñ argument wala xam-xam wala ay proposition yoo xam ne moom la ñuy jàkkaarloog Ousmane Sonko pour opposer wu ak moom. Léegi insolence rek lañ am, ñoom ñëpp ay saagakat lañ. Barthélémy Dias dégg nañ ko mu saaga ndey ay yoon yoon. Bougane Gueye Dany dégg nañ ko mu saaga ndey ay yoon yoon. Lat Diop bu muy xaritoo tamit di revendiquer xaritoom ak moom, dégg nañ ko mu saaga Ousmane Sonko ndey. Kon qui se ressemble se semble, ñoom ñoo yem, ñoom ñëpp c'est des insulteurs publics, amuñ xam-xam, seen lépp saaga la ak xaste ak teg dil ak di def ay pexe pour yàq nit. Waa TFM nekk complice di nangu ce vaurien là qui s'appelle Badara Gadiaga, ce faux type qui ne représente absolument rien, sagaru doomi aadama, di toog foofu di attaquer Ousmane Sonko, di ko saaga, di ko xas. Kon équilibre amul TFM. TFM complice lañ ci saaga yu ñuy saaga Ousmane Sonko, parce que yow su fekkee da ngay indi koo xamante ni dafay saaga Ousmane Sonko depuis temps wu Macky Sall, mu nekkoon Birima, Birima toog ne Macky Sall moo ko yebal ci plateau télévisé pour mu dem di ko défendre. Kon plateau wu jàkkaarloo, plateau wu Macky Sall la ma sa doon. Donc plateau la boo xamante ni yàgg nañ fa saaga Ousmane Sonko ak waa Pastef. Heure bu fa waa Pastef ñooy ñu saaga leen, xas leen, dal seen kaw. Chroniqueur bi ñu njëkkoon am muy Birima daraan saaga Ousmane Sonko. Birima dem, ñu indiwaat keneen koo xamante ni dafay saaga Ousmane Sonko ak waa Pastef, di jaay reewaande goo xamante ni nit ñi ñoo ko ëppale. Donc kooku moom lañ porté plainte, waaye ci plainte bi laa bëgg a wax. Déglu naa nag juriste yu bari quoi, ku mel ni Pape Amadou buy nekk fële Sans Limite, moom laa njëkk a déglu, moom juriste la, parce que Alxuraan nee na fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, laaj leen ñi nga xam ne ñoo xam ci wàll wu ngeen bëgg a xam, su ko defee ñoo ñu wax leen ndax ngeen mën a xam. Donc Pape Amadou nee na su fekkee délit la, dafa am prescription boo xam ne 3 ans lay def, te dossier bi depuis 2017 la. Maanaam Cour des comptes ñoom ñoo ñëwoon def seen ay audit, gis ne waa ji dafa falsifier diplôme bi ñuy owee BFEM, mu santaane ñu ubbi information judiciaire. Waaye directeur ba nekkoon foofu ci jamono jooju, kooku Macky Sall moo ko fa tegoon, c'est le système, te Badara Gadiaga ci système bi la bokk. Moom mënul ànd ak ñoom Ousmane Sonko, mënul ànd ak ñoom Diomaye, parce que suñ leen fekkoon ñuy ànd sax, dañoo war a yedd Ousmane Sonko wala Diomaye, parce que nit ku tilim la, nit ku salte la, warul sax jege ñooñu. Maanaam ku leen war a contre la. Moo tax mu xam boppam, xam ne mënta buruxlu ba ñooñu ànd ak moom, moo tax mu leen di saaga. Xam nga tey bu la wóoree ne yow kii du mas a ànd ak yow, mais da nga koy def ennemi, te yow da ngay xam ne au fond nit kii dafa baax, man damaa salte, damaa tilim, moo tax kii du mas a jaxasoog man. Loolu moo tax ñu bëri di saaga Ousmane Sonko, ba Assane Diouf, saagakat boobu nekkoon Amérique, tuxkatu yàmbaa bi, loolu sax moo tax muy saaga Ousmane Sonko, parce que dafa bëggoon di affiché wu ak Ousmane Sonko, approché wu ko, Ousmane Sonko bañ. Ñu bëri ñu koy saaga nii, loolu moo tax ñu koy saaga, dañoo bëggoon a affiché wu ak moom. Seen jikko rafetul, amuñ ay valeur, ay pourriture lañ, ay nit ñu nëpp, ñu bon. Ousmane Sonko soxlawu leen, moo tax nag ñu mujj mer ba di ko saaga. Te waa jii nii di Pa Gulu Gulu, nga xam ne luñ ko xamee mooy organiser ay tànn béer, ay sabar.
Booy boobu nekk Grand Yoff di ñu wéyal gulu gulu, mu firil ñu ko, faram fàccal ñu ko ngir ñu mën ko comprendre. Kon kooku ku gën a ndaw Pastef sax waru ko def nawle. Léegi nag loolu la xam, mu xam ne moom du mas a jege Pastef, du mas a ànd ak ñoom, parce que ñooñu dañ kaa seexlu. Moo tax muy acharné wu ci seen kaw di leen saaga. Léegi nag ba tey ci plainte bi, ki ko waroon na plainte ci jamono jooju plainte wu ko, waaye su demoon ci procureur porté ko plainte, ku noonu jamono jooju mën nañ ko condamné. Mais fu mu nekk nii, prescription bi moom, fu mu nekk nii moom, wax dëgg Yàlla, daanu na bu yàgg, ndax def na 3 ans. Te tey su nit déggee ne porté nañ ko plainte, dinañ am luñ layee, dinañ dem occuper ci plateau yi, mooy seen chroniqueurs yeeg seen naafeq yi ak seen politiciens yu salte yi nga xam ne wax ju ñaaw rek lañ wax lañ man ak sos. Dinañ demati di wër naan waaw, waa ji daf leen a sonal, moo tax ñu bëgg ko tëj. Man daal li may bañ mooy ñu dem justice, ñu ne prescription bi, délai bi passé na, te su boobaa dinañ fi nekkati di bàkku. Waaye nag xam naa ne Justin Correa intellectuel la, te am na ay juristes yoo xamante ni dina leen laaj bala moo def quoi que ce soit ci lu concerné wàllu plainte boobu. Su fekkee daf ko porter plainte moom, te waa ji yàgg nañ ko laaj ci mbiru BFEM bi, mu ne du ci wax, par force dina ci wax. Xawma jàkkaarloo la ci waxee, xawma day dem uyu ji waxee foofu noonu, waaye wax moom dina ko def. Su fekkee nag juge bi àtte na, wala mu bañ a àgg ci juge, àgg ci procureur, ñu xool ne kat kii délai de prescription bi ci délit boobu noonu passé na, kon su boobaa su fekkee déglu nañ ko, moom dina leeral ba sénégalais yi xam ne moom dafa falsifier BFEM, parce que falsification BFEM bi dañ ko cee interpellé interpellé ba sonn, nanguwu cee wax. Waaye plainte bii nii, même su fekkee Justin daf ko def ngir waxloo ko ci politiquement, dina baax ci ñun. Waaye ñoom ay manipulateur lañ, yàkkamti nañ ñu dem ci juge ba juge bi ne non, kii amul dara luñ koy toppee parce que délai de prescription bi jeex na. Su boobaa xam nga fan lañ koy kal? Ousmane Sonko moo ko bëggoon a tëjlu parce que lim koy wax moo ko naqari, daf koy déranger, il dérange. Waaye justice bi bañ na parce que dañoo bëggoon a manipuler justice bi. Ñoom temps yi loolu lañ xewal, temps yi nee nañ justice bi lañ faral quoi, mooy seen opposant naa fekk yooyu tàng xol yi, ay Thierno Alassane Sall ak ay Pape Djibril Fall, le né politique, le mort-né politique, nga xam ne moom dafa judd ci politique rek dee. Nee bi ma njëkk a wax mooy comme ñu gàtt ñooñu, xam nga ay nee lañ, ngeen baal ma, waaye moom loolu la ci politique ba pare nekkaat mort-né politique. Ak beneen tàng xol ba Thierno Bocoum, nga xam ne mënul sax gagner bureau de vote am, mook Barthélémy Dias ak seen bande boobu noonu rek, mooy seen association boobu nga xam ne mooy association des frustrés et tàng xol. Mën nga cee boole sax maître Moussa Diop muy bëggoon poste te amul poste, mu commencé dem rejoindre camp wu frustré yi ak tàng xol yi. Su boobaa loolu la ñuy jël wër seen télé yi. Xam nga ñoom dañoo am ay télé, am nañ ay télévision en ligne comme ay Sene News, nga xam ne Imam Kanté fa lay toog di attaquer Ousmane Sonko, di attaquer waa Pastef. Télé Sénégal tamit ci seen télé yi la bokk. Ah, ak waajooju noonu nga xam ne dossier am war nañ ko lijjantiwaat, mooy borom Diaspora TV. J'espère que dossier bi kenn du ko bàyyi noonu, mooy dof boobu nekk Allemagne, xaw ma Sarr Allemagne xaw ma. Dossier bi moom kenn waru ko bàyyi noonu. Donc soo demee ci télévision classique yi, TFM seen télé la, Sen TV seen télé la, Bougane moo fa nekk. Moom dafa jël organe de presse am, muy télé beeg rajo beeg journal bi, di ko xeexee Ousmane Sonko. Donc su boobaa nag am nañ tamit ay émissions yoo xam ne c'est des émissions phares, seen émission talk show yi mooy jàkkaarloo ak Ndumbelaan, fa la ñuy dem takk rajo yi. Waaye su boobaa ñun lu ñuy ciy gën a intéressé ñun, xam nga mooy lan? Mooy ne moom dina wane ne dafa falsifié BFEM wala falsifié wu ko. Su fekkee ne nangu na ne prescription bi daanu na, su fekkee loolu lañ nar a layee ne waaw, prescription bi daanu na, délai de prescription bi passé na, amul dara lu ñu ma toppee, kon su boobaa dina nangu ne moom kon moom dafa def faux et usage de faux, dafa falsifié diplôme BFEM ngir am ci poste. Kon su boobaa war nañ ko topp ci xaalis boobu nga xamante ni da ko doon fayeeku CICES, loolu détournement de deniers publics la. Il faut que ça soit clair. Ba pare, su boobaa Sénégalais yépp dinañ xam ne kii c'est un vaurien, kii warul nekk nit koo xam ne dafay toog ci télé naan dafay joxe ay leçons de morale, parce que koo xam ne sàcc nga, li mu def sàcc la, diplôme jàmbur la sàcc, dem déposer ko CICES, ñu jox ko benn poste, muy fayeeku xaalis bi te méritowul poste boobu noonu, parce que poste bi BFEM lañ fa doon laaj te amul BFEM. Su boobaa moom ñun loolu moom moo ñu ciy gënal. Waaw, ñoom nag ay manipulateur lañ, ñëpp xam nañ seen manipulation, seen ñaaw làmmiñ, seen mën a sos, seen mën a kàcc, seen mën a fen, seen lépp ci ay fen ak ay kàcc, ay manipulation ak enel benn nit mooy Ousmane Sonko. Ci loolu lañ ko teg. Donc ñoom bés buñ ko yóbbee justice bañ ne prescription bi, délai bi passé na ak yooyu, xam naa ne jaral seen ñàkk jom àgg na ci ñu bàkkoo loolu. Ñoom le fait que ñoom heure bu ñu leen yóbbee justice ñu débouté Pastef, loolu maanaam dafay nekk plaisir ci ñoom. Gisoo ci loi d'amnistie bii nii, mooy loi interprétative bu Amadou Ba bi, bi ñu gisee baatu rejet, ñoom taluñoo sax lire considérant yi nekk ci biir, dañoo jóg rek commencé di jubiler. Ñoom tàng xol yëpp nag, Thierno Bocoum, Thierno Alassane, juge Dème, mooy ño mooy les aigris quoi, nga xam ne dañoo soxoro soxoro soxor ba feebar. Boo leen gisee sax dañ leen di yërëm, dafa mel ni dafa am feebar bu bon bu nekk ci ñoom, te feebar boobu sax réellement dafa nekk ci ñoom, mooy sonkophobie quoi. Xam nga moo tax jour boobu le fait que ñu ne rejet rek, ñoom ñëpp a kontaan, mel ni comme si Sénégal dafa jëloon coupe du monde laa la wax. Bég xoolal ma xeetu en boobu noonu, bëgg defetu Pastef. Xam nga ñoom Pastef am gàcce, Ousmane Sonko am gàcce, Ousmane Sonko torox alako, loolu seen rêve la. Te mënuñoo wax ne Ousmane Sonko lii la ñu def, soxor rek moo leen jàpp. Moo tax ma ne Justin Correa li muy def nii, j'espère que waxtaan na ci ak ñi ci war a waxtaanal ba pare, parce que ñun lu ñu jàpp mooy délai de prescription bi passé na. Te xam ngeen gars yi, yéen gars yi moom c'est des grands manipulateurs. Bu ñu fi demee justice ñu bàyyi ko ne ko toppeewuñu la dara parce que délai de prescription bi jeex na, su boobaa dinañ ko def victoire. Waaye ñun daal luñ ci bëgg ñu nit, su boobaa suñ ci amee mu prouver ne moom dafa falsifier BFEM, faux usage de faux la def, nangu ko ba pare, nangu cee wax pour une première fois, su boobaa ñun dinañu gënal. Su ko defee nag sénégalais yépp xam ne kii waratul nekk nit kuy toog ci télé wala rajo naan dafay joxe ay leçons de morale, naan day critiquer ay rapport Cour des comptes. Yow jàngoo, man ak yow a yem, amoo xam-xam, xamoo dara lu dul làmmiñ bu neex nga yore, rëy làmmiñ, insolent, réew, xamadi, arrogant. Ay magistrat chevronné nga xamante ni dañoo am xam-xam, am expérience, yàgg ci métier bi, di def seen liggéey correctement, yàgg kaa def. Mbiru parloo ak en jàpp la ak fay gu ñu lay fay ngay dem ci ay plateau télévisé di saaga Ousmane Sonko ak pouvoir bi, tax nga naan yow da ngay corriger ñoom seen rapport. Te bu ñu la joxoon sax rapport bi, boo ko liiree doo ko comprendre. Nit la koo xam ne neexal lay jaay ak muus muuslu ak gëm ne moom Ousmane Sonko moromam la. Li ngeen koy gis nii, Ousmane Sonko lay direnteel mbagg de, te tekkiwul dara. Foo ko fekk mu ngi wanewu di wane ne moom dafa am xaalis, di ñuulal bopp bi, di xeesal, di dem Paris, di baali ji, xam nga, di photo wu, di jox ñu koy photo, di ko filmer, muy wane ne am na ay oto yu tooy. Te yooyu yëpp gars yi ñoo nekk ci gannaawam, mooy opposant milliardaires yi fi nekkoon, nga xam ne dañoo sàcc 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 ba doyal bi ñu nekkee ci nguur gi, nga xam ne ñemewuñoo dem ci télé wala rajo di wax. Genre yii la ñuy utiliser pour ñu dem di leen saagaal Ousmane Sonko, ñu koy fay xaalis, luwel ko appartement, jox ko oto, di ko daggal billet, muy dem pare que ñëw. Léeg-léeg mu ne day dem seetaani ay match, di wane ne moom nit ku am la te amul dara. Parce que man xaw ma lan lay liggéey, man gisuma métier am. Am na temps yoo xam ne Soham Wardini la toppoon di ko dunguru. Temps yooyu mu ngi doon saaga Barthélémy Dias, di saaga Youssou Ndour, di saaga Macky Sall. Léegi tey ñi mu doon saaga démb, nee na ñooñu ñoom ñooy ay xaritam. Léegi Ousmane Sonko moom doon tagg démb, da daan tagg Ousmane Sonko de, nee na kooku mooy ennemi léegi, te Ousmane Sonko dafa ko dara.
Reewaande ak xamadi rek moo ko jàpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.